Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Messieurs, dames, bienvenue à toutes et à tous. Quel plaisir de vous retrouver sur Feeling Dakar, la première chaîne people et politique du Sénégal. Et c'est reparti, comme on a l'habitude de vous le faire, des entretiens spéciaux yoo xam ne on le fait avec des personnes yoo aussi yi nga xam ne ils ou elles sont spéciales. Ki ñu dalal tey nag moom aussi elle fait partie des gens yooyu nga xam ne elles sont spéciales. Kooku du kenn ku dul Tické Laobé. Actuellement nii nag elle fait le buzz. Musuma gis ku dem ci concours togg jël ndaare ba pare jël buzz ki jël première bi. Waaw, man ni nga ma gàccaale gàcceelee moom ci réew mi, nit ñi dañ may woo jaañaar Tické Laobé bi nga bokkaloon télé boo jël ndaare, man leen du moom. Tické Laobé, maa ngi lay nuyu, nuyu Sénégalais yi.
Waaw, Diagne daf may rey. Maa ngi nuyu ñëpp di bëgg waa Sénégal, monde entier sax laay wax, parce que je suis Malaw l'international en plus, parce que dëkk bi yëpp man la ñuy wër, tubaarkalla macha Allah. Tey nekkul sax tey moo tax ñu wër ma. Bi ñu may wër ça fait longtemps, tubaarkalla, loolu la naan yàgg naa. Di nuyu nag tubaarkalla macha Allah askanu Lawbe, di nuyu ñëpp ñoo xamante ni samay fans lan. Maa ngi nuyu suma yaay, di nuyu suma baay, di ñaan Yàlla suufu Daaru Salaam Yàlla na oyof seen kaw ak néegu néewu Adama ak Awa. Di ñaan ñi nga xamante dañoo nekk prison, Yàlla na Yàlla may ban dellu seen i njaboot. Di ñaan ñi nga xam dañoo nekk hôpital, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ban dellu seen kër, tubaarkalla macha Allah. Léegi nag jaañaa ba nga dégg dëgg, li tax ma jël ndaare ci waa Sénégal la jóge, askan wi la jóge, parce que bi may dem yedduñu ma, bu ma kenn andi benn problème.
Mais Tické Laobé, xam nga la bul ma waaxu nag.
Bu ma kenn andi benn problème. Bu ma nit andil problème, parce que nee naa leen ndaare bii man dem naa sax Sénégal, maa ngi fi andi beneen leçon bu bees, leçon boo xam ne Léopold Sédar Senghor bind ko, Blaise Diagne bind ko, Malo Birima moo ko bind, parce que xam naa ne ku moytuwul, ku éduqué wul sa doom dina yaakaar ne ndaare bi ma jël am ci fierté. Pour ñoom ku jël ndaare fierté nga de, waaye élève bi maa ngi yéen bokk leen jëm.
Est-ce que xam nga ni ci histoire, ci taarixu lawbe fii ci réew mi, dañoo bokk ci xeet yooyu dàq togg ci àdduna? Waxuma Sénégal, ci àdduna.
Dëgg la.
Est-ce que bi ngay dem ci concours ba, sa nawle lawbe yi woo nañu la, yedd la wala ne la doxeel nii en première? Ñu commencé foofu.
Man Jaañ naan doon ma ko nu yedd ci togg. Man damay togg, nee naa la si biir jën cin laay dugg taxaw di rosi, tubaarkàlla, di rosi sama li may rosi te duma lakk, te maa ngi ci biir cin li. Kii di askanu lawbe, tubaarkàlla, kii di géwal, buñ la toggalaan ay xeer sax danga koy lekk.
Dëgg la, waaw.
Nee naa la mbir mi tubaarkàlla bu doon togg jiitu naa sànni karawaat, daan naa leen jël bu kenn dootu miim. Waaye imagine nga ànd ak say nawle dem di togg wala concours te réglé woo, te woo sa làmmiñ, maandu woo, réglé woo sa waañ, àndoog hygiène, di jëw, di fen, di nettali, dem ci baatu jàmbur, di sàcc seen i kima, di sàcc seen diw, di sàcc seen vinaigre. Loolu est-ce que mën naa ànd?
Ah, yow du ñàkk a togg gu neex la ñu lay
ñàkk a togg bu neex la, ñoom ñëpp maa leen gañe ci togg na man samay togg.
Yow Discipline lañ la éliminé.
Man discipline Discipline, hygiène.
maanaam ñàkk a réglé. Ah bon?
Nettali.
Ak lawbe nu mu setee.
Wax lu sa yoon nekkul. Bavarde, këf alalu jàmbur, yooyu laa fa nekkee, moom laa perte, yooyu laa perte de, mais maa leen dàq togg.
Est-ce que xam nga ni rusloo nga askan wi ñëpp?
Askan wi ba ñuy rus du tey, ndax ñoom ci gàcce lan dëkk.
Ay waay, bul wax loolu.
Askan wi ba ñuy rus du tey, ñoom ci gàcce lan dëkk, ndax gàcce mënta weesu may dem lu toll ni concours te woowu leen ma ne ma boo demee discipline. Travailler égal réussite. Waaye loolu yëpp topp ma, ñoom xamoon na ne dinañ rus.
Pourtant Sénégal dañoo foogoon nag Tické Laobé bu jëlul premier day bokk ci podium mu 3 yi.
Ñoo ma um.
Soit nga jël P wala 2 wala 3.
Foogoon baaxul, ñoo ma um. Bu ma yeddoon, xoolal tey ni nga andee sa micro ni jàkkaar ak man. Boo ma ko yeddoon avant may dem, li yëpp du am. Mais nan laay gagné ak tey baasu aji maas?
Yow Adji Mass sax la raw, cinquième la jël, nga jël sixième.
Aji maas fan la ma rawee? Aji maas nan la ma rawee?
Adji Mass jël cinquième, nga jël sixième.
Aji maas nan la ma rawee?
Waaw, yow yaa jël ndaara di.
Aji maas na bul fàtte ne yaayu biisu ak aji maas ñoo bokk benn baay. Biisu boobu gàcce attuna ko seen biir kër.
Non, faral amul ci affaire yi nag. Ñëw Faral moom ñëw.
Da ngaa neex. Tey ma wax la lu rëy na loo musul dégg. Pendo Sadio yàgg na ak jaar moom ak biisu ay xarit lan, ami d'enfance.
Li nga wax nii
Da nga may déglu, da nga may déglu, fii laa koy leeralee.
Ñëwal.
Wala ma arrêté.
Ñëwal.
Pendo ak biisu danoo yàgg ñoom ñaar bi ne xale ba te ñooy ànd. Mami Cobra ku ne xam ne doom biisu la, bu jógee Thiès kër biisu lay tëdd. Kooku gàcce xaju fa. Mbaxalu mbaari biisu da koo ragal parce que paaka lay doxantoo.
Yaay.
Te mbaxalu mbaar day toj léegi butéel teg la ko fii te doo wax. Man mii rek damaa ragal mbaxalu mbaar.
Kon affaire yi am na faralaate.
Man su ma yoree concours bi, mbaxalu mbaar laa jël premier, dama ko ragal.
Ndikku.
Tudduma turam de.
Waaye ndikku la tudd.
Mbaxalu mbaari laa wax. Fii la dëkk, soo fii la may fekk ci kër gi te sama kër gi am.
Pourtant nag li nga xam ne am na ñu ma ko wax de, am na ñu ne ma affaire yi am na faralaate.
Danga may dégg, aji maas yaayu biisu ak aji maas a bokk benn baay, te damaa yaakaar biisu du jël gàcce, première gàcce yóbbu ko seen kër. Man daal maa doon benn loo boo xamante ni ma ne Ma mel ni xar ma amul buum nag.
Faraluñ la, waaw.
Man vraiment man dama mérito def.
Te sunu maam Sooda, maam Sooda moom it daa mel ni teint noir la faral.
Kooku moom du question loolu sax, dafa maanaam gëlëmul, dafa gileem.
Moom sax prix ba joxe ne résultat yi.
Non, loolu mosuma maa yëngal leen.
Waaw.
Ci jour bi la joxe résultat.
Waaw, loolu ma
Nit ñee ko madame Ndiaye ko xaw a feree ne sax naan ko du tey, mais ci jour bi parce que dafa ñam ñamar rek.
Xanaa xam man sama mbaar moom mère bi daanoo fi. Dama réglé sama togg, mais Aji Maas mère bi bi mu ñemee togg, mère bi daa daanu, Bekkaay Mbay daanu ndax diwtiiru 2 heures bi.
Aji Maas moom mënul togg moom.
Aji Maas dara la mënul.
Mais Aji Maas lu ko dal?
Ñaa togg Aji Maas bi kon sombi gerte. Maam Ndiaye ceebam ñorul, cooke na Maam Ndiaye.
Maam Ndiaye moom xaw ma diabétique yi lay togg.
Non, Maam Ndiaye.
Maam Ndiaye lu ko dal?
Maam Ndiaye ba pare, Maam Ndiaye gis ngeen ñuulugu Maam Ndiaye bi kon sulluxu bu am kànja, loolu musuma ko gis sama àdduna.
Oh.
Te kan ko le pendo togg fi dara lu ñu koy joxe premier, mu mel ni ku togg ndambe. 25 kilos ñebe la def si ceebu keccax. Ay géej pendo wow nan, amul ñam.
Ay waay.
Mbaxalu mbaari sa mbaxal bi li dékku na.
Mais dégg naa mbaxalam ubbeeku na nag de moom.
Dara ba neexu ca, dañ koo ragal.
Daa bàyyeeku.
Dara neexu ca. Mën ngaa gis mbaxal moo xam dañ cee def olive bu verte, ne dañ cee def kii naan waa xam nga boo gisee lii laa remplacé mbaari bi, an remplacé mbaari. Foo leen gis mbaxal ma mu dominé law be.
Moom dañ koo ragal. Moom dañ koo ragal moom.
Fan la am, dañ koo ragal. Aji Maas ay jënam bi mu ko ubbee waas ko dafa ubbalee ndax nëb.
Mais Mami Cobra nu mu mënee jël troisième te fecc rek la fa nekkee?
Mënut ci ni da koo ñulug.
Mami moom mënul togg moom.
Mami xanaa xam nga léegi mi dañ doon bax bay wadd si suufu gaz bi, mami di for di tël ba pare, mami tiim ci na mi di ko tëfle.
Waaw.
Naan Yow mami yaa salta waay.
Ah, waaw.
Ba pare ñu jox ko troisième. Man kay maay ñaaw yaay rek, maay ñaaw yaay rek man nii maay ñaaw yaay.
Yow Isel lañ la dàqee kon.
Non, man dama wéet ginnaaw, maay ñaaw yaay man nag.
Mais doo dem nangu di ca trophée premier.
Nanguwuma dara, li ma jox loolu laa war a am, maa ko yellool ndaare.
Oh.
Ñu jox ma ko, man ndaare rek laa yellool, ndax li ma def kun ko defoon nag baa yënga leen.
Ah.
Dama am chance ñu jox ma ndaare de. Après ndaare lan ma doon jox.
Éliminé la définitivement.
Dañ ma doon éliminer tous les jours, éliminer. Man normalement war ma woon bokk ci tànn biir bi, Yàlla ma dimbali de.
D'accord, mais avant affaire yi dafa am lu bégal Sénégalais yi, loo xam ne Sénégalais yi ñëpp dañ cee kontaan à l'unanimité. Moom mooy affinité bi ngeen am te doonte nekkoo leen ensemble, dëkkoo leen ensemble, mais bi ngeen nekkee ci concours bi, tooñante bi, demante ci biir waañ yi, di mbalagante, fecc bi, comment c'était? Nettali ñu ko un petit peu, surtout yow ak sa diggante ak Mame Ndiaye. Waaw.
Waaw, xam nga lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Dëgg la.
Te jàmm dafa yaatu. Bu dul lu dul jàmm yaatuwul, ndax tubaarikàlla man moom Yàlla Man moom Yàlla teral na ma teral boo xamante ni ni ma teral la teralee doomu aadama yi.
Taalal ko tuuti rek, taalal.
Nee naa nag li ma wax chaque jour, ëpp ma xaalis, ëpp ma alal, ëpp la may oto, waaye sama xol bi nangu ma doomu aadama gën ma xol ci réew mi.
Dëgg la, dëgg la, man xam naa ci dara.
Man nit du ma gën xol ci àdduna. Man Tické Laobé kenn du ma gën xol, ndax xol mooy doomu aadama, te Yàlla teralee na ma xol bu yaatu. Man jàppalu ma kenn dara. Lenn mooy am, nit dina nekk ak man ba mu neex ko, mu am benn position boo xam ne xëy na moom mooy jekk ba si ak téye boppam, mais aw ma lu ma def doomu aadama. Man kenn mënul nettali lu ma def doomu aadama. Man du ma def. Man fu ma gën a rafetee dafa laay jaar, ndax man damay sàmm ëllëg, ëllëg a tax.
Ay
te jomb naa wax doomu aadama loo xamante ne bu ëllëgee ñu ne ay la yéwén lam ko wax. Ba tax na sama xol bi dama koy yaatal rek, ndax tubaarkàlla macha Allah, il faut ma tëddee njaaxaanaay, ndax fexe naa ne wax dëgg fa Yàlla ba jël sama empreinte toog ko ci dëkk bi, ba ku ne maa la war a xel ñëw ci man. Te it askanu Lawbe li muy yaatu macha Allah, yàquma ko benn yoon.
C'est vrai.
Maa ngi ci teg sama loxo macha Allah, maa ngi liggéey, maa ngi door waar. Su ma neexoon nag man gestu ne gisuma ndey, gisuma baay, damay def lu ma neex, waaye duma ko def, ndax bu dul dara am na ñu ma bëgg, surtout bu dul dara tey ma doon def lu ñaaw, gestu yem ci sama doom yi rek, sama àdduna day tukki. Kon nag maa ngi xam baax li may def, jàppale ma kenn dara nag. Maam Ndiaye bi ñuy ànd ak dem ak dikk boobu dara xewul. Ñuy ànd dem di dikk di foo di am yar, boobu dara xewul. Boobu ñoo doon àndoo dem marché Zinc. Ñun ñëpp du ñu yor ku ne sax 500 di wër di laajte ay njaay jàmb sax te duñu jënd. Bu sunu borom defee li mu def te yal na Yàlla xeeb doole. Bu dee lii mooy wërsëgam, yal na ko sunu borom yokkal mu doon lu loo xam lu gën ci moom la. Man lii sama wërsëg, yal na ko sunu borom def. Maa ngi sant Yàlla, yal na Yàlla yokk wërsëg gi. Bu dee lii nag la ko sunu borom bëggee, yal na fi yem. Bu fekkee ne lañu amee andi gën na ci man, yal na ko sunu borom yokk ak mboolem jullit. Man bu may ñaanal, damay ñaanal mboolem jullit, du ma ñaanal man kese, ndax Yàlla dafa sib loolu. Man jotoo maa kenn, xuloo maa kenn, amul leen lu may wax doomu aadama ba ne nangam, te kenn dàqu maa wax, maa dàq wax lu ñaaw lu Yàlla bind ci àdduna. Sama làmmiñ bi boo gisee ndax sama wax normalul, dama xam ne bu ma waxee rek àdduna tukki, mais da àdduna moo ko jarul. Kon ñun doona war a ànd, doona war a doon benn, ndax xàcc boo gis wërsëg waay la, te ku ne sa wërsëg ngay lekk. Ku lekk wërsëg jàmbur dee deegu ñaaw, ku romb saw bisu sa bisu dee dee deegu ñaaw. Kon Yàlla na Yàlla sutura ba ku ci nekk lekk sa alal dee sa bisu dee. Loolooy àdduna.
D'accord. Ba ban jàngat nga am ci ñooñu ñi nga doon defandool compétition bi? Ah, mën naa ko commencer ci ndikku. Nit ñi dañ doon wax que ni bon, jigéenu milieu la, jigéen la boo xam ne peut-être mën na bañ a mën a togg ak yooyu noonu. Mu ñëw jël troisième ci compétition bi. Ndikku, heure yi nga nekk ak moom 2STV, ban ndikku nga gis si moom?
Xam nga di ko nekkul c'est la première fois ma nekk ma benn heure, parce que keroog wax na ko, nee na ñun bi ñuy xamante tey, ndax xam fekk ne bu ñu gisante wu ñu ngi ci groupe bi. Gis nga doomu aadama yi, ku nekk ak sa vie. Boo xoolee tey wuy yi nga gis ak bandi yeeg rey ko ni ñoo gën a rafet xol. Bu ñu gisee ni sax dañuy jooy te ñoo dàq maye. Kon nag jikko justul. Tey nanu bàyyi ci comporte doomu aadama ñu siy jugé. Loolu baaxul. Tey ni ma rëyee laa meen bari wax ngal ngal ngal, ñëpp danoo yaakaar ne ku ma joteel maa la tooñ, te or que ni ku ma joteel man yaa ma tooñ. Ak ni ma mel ni, parce que dama ouvert.
Man tey, barki Seydina Mouhamed, lu bari jàng doomu aadama jàngat nañ ko ci man. Des fois damay dugg di lire samay page, parce que mënumaa ñàkk ba ñu lire. Damay dugg di lire ay tur, ay bind yoo xam ne dañ naan Tické Laobé mosu ñoo xam ne nii nga mel. Te or ko ñooñu wax loolu, bul xam lan ma jugé loon. Te fekk doomu aadama bul seen rek yërëm bu oyof nga waxal ko lu ñaaw. Bul seen rek mu daal di calme nga waxal ko lu ñaaw. Ndikko nit la kon ñun. Ndikko jigéen la kon ñun. Mais ku nekk ak vie bala neex. Dem na ba vie ba mu nekkoon ci nekk ca milieu ba, ñun ñëpp ay nitu milieu lan. Waaye xëy na daf ñu see gënoon a xuus. Xëy na daf ñu gënoon a fes ci benn kaalaam boo xamante ni bokkuñu ko. Mais bi mu demee ba xamante ne ndeysaan jigéen la te bëgg na noo ànd ak ñun, dafa wàññeeku ne nañ ko dimbali te Yàlla tax te ñaanal ko. Milieu bi mu nekk noonu baaxul, mu wàññi ko te nekk si ñun. Pourtant ci milieu la nekk. Mais fi mu nekk la bëgg a wàññi pour ñëw ci ñun. Te Yàlla na ko suñu borom def, ndax incha Allah rabbi fépp foo xamante ni dinaa fa dem, fu jigéen di dem, fépp foo xamante ni dinaa fa dem, loo xamante ne artiste yaa ngi fay dem, nit ñaa ngi fay dem, bu soobee Yàlla fu ma jëmat si kur àdduna dama naan ko carte téléphone, ndax ñoo bokkoon fi lu dëkk ñu dem, parce que loolu la bëgg te tourné na pour ànd ak doomu aadama yi.
Ndeysaan, waaw, parce que war na mën a am carrière ci showbiz bi, comme on dit, showbiz boo ci nekkee war nga ci mën a am tuuti business. Alors ñu ñëw ci première bi nag. Nee nañ ki jël première, nu mu tudd waay? Pendo Guissé. Nee nañ da leen def yëfi mag.
Mag la.
Dafa ñëw togg togg mag.
Mag la.
Ba noppi ba leen ngeen di fecc ak ambiance, moom mu toog
Wax na dëgg de, maa yëngal leen. Pendo lépp loo xamante ni soxla nañ ko fa, andi na ko. Pendo bi muy dugg 2STV, bi muy dugg 2STV, xam nga nan la def?
Waaw.
Rajom la teg, jàpp sëriñam, sëriñam di ko jàngal, di ko jiital, mu ñëw andi robam bu oyof, takk tabletam, am mu tóoram, dugg ci nànk, di dox nànk, poussièreul, tilimul, faarewul, maquillage wul. Pendo fi mu doon toggee doo fa for bant.
Oh.
Ndeke man Pendo li may dem ak dikkee moomay suuru.
Yëfi mag la.
Pendo bett nga ma.
Pendo da doon compétir, yéen a compétir.
Bett nga ma. Pendo bi may dem ak ngal-ngale ko Baara Mbay, mu doon sama mag te yàgg ma conseil, lu tee mu woo ma ne woon dama toog sa mbaar.
Waaw.
Ndeke man saa yu ma génnee rek mbaar ba ma ne xale ya ma ànda, ndeke dañuy jël palaat seppi ndawal bi teg, def ci lu bëri, lekk ba dagg.
Aywa.
Ndeke caméra baa ngi leen di jël tanaan ñor na. Loolu est-ce que sénégalais man loolu mën na ànd ak première? Arrêté leen, Biisu deful dara, maa def lépp. Biisu deful dara, lépp man mi maa ko def. Maa def loolu, moo tax ñu jox ma ndaare.
Mais Mami Cobra jógee Thiès ñëw jël troisième.
Da koy jël, xam nga da koy jël. Mami réglé na, mami toog na place am, mami Abul bagage.
Mais day tiim ñam bi di wax rek, moom daa bari wax
li mu ci mënta doon Abul dara. Mami na mu doon man su ma taxawoon sama ndab di tifli sax ñu jox ma, mais man mami bougéwul. Mami andi na gën na, mami andi barada, mami andi na kuti, man andiwu ma dara, Abul laa fa nekkee, abal ma lii, abal ma lii, abal ma lii, abal, andiwu ma dara. Biisu laa woo, biisu dama léppam fi, ndeke dara newu fa. Ndeke biisu laa moo ma tëgg woon de daa pour ñu jox ma ndaare bi.
Biisu nag daa mel dala doon xeex nag.
Daf maa xeex.
Moom nag daa mel dalaa xeex.
Daf maa xeex moom biisu ngóone Alima Coppet, mère Soda Mama Bekkaay Mbay, samay wax ak ñoom du tey. Alima Coppet dañ maa noonu a jox, dégg naa deuxième, mu ne buñ ma jox deuxième, nan ma jox sixième.
Aywa.
Loolu yëpp.
Non, Tické dañ laa xeex nag.
Dan maa xeex.
Non, compétition bi man moom gis naa ne dañ laa xeex parce que
dan maa xeex. Kii nag, kii nu mu tudd, xasaa xasaa rek laa jéppi.
Xasaa lu mu def?
Xasaa moo ma jox sixième.
Waaw, mais moom résultat la.
Mais kenn nangu woon joxe sixième bi de, maanaam bind la sixième.
Waaw.
Dan ne pat, nee na moo am fit, daan ne Tické Laobé. Ba yaakaar loolu dinaa la ko baax. Yow xësaa, bis bu ma jàkkaarloo sa plateau bu kër ga di nga dégg la ne kon yaay joxe ndadde, yaay xale ba am fit bi. Yow daal yaay gaynde gi, yaa ne pàkk aan, dinaa jàkkaarloog yow ba nga xam ko, yow xësaa yow.
Mon frère Kheucha préparé wul parce que Tické Laobé day ñëw dal sa kaw. Alors Tické, compétition bi jeex na, jël nga sixième pour boucler.
Bul wax jël nga sixième.
Waaw, ndaare.
Compétition bi jeex na, jël na ndaare.
Waaw, ndaare nga Ndaare.
looy sixième di rafetal. Waaw, looy rafetal.
Waaw, ndaare nga jël, d'accord. Mais ndaare bi nga jël nii, réew mi ñu ngi la ciy woo, di la féliciter, di la yónnee ay teranga. Ah, Adji Mass démb waxtaan na ak moom ci émission Topp Ka, mu ne ma cinquième la jël. Mais nit ñi ñu ngi continuer di ko jox ay teranga. Tellement que ni bégal ngeen réew mi à travers compétition togg boobu pour une première au Sénégal. Bi nga pare, yan message nga jot ak yan appel?
Loolu maanaam mënuma ko natable, parce que mënuma compter appel. Dem naa ba sama doom yi, Fallou mi dafa ne ma il faut nga changer puce, ñaari téléphone yoo xamante bu ci nekk barki sëñ Abdou Karim yëpp ay dajjeeku. Dama dem ba xale yi ne ma lii moo yàqoon téléphone Wally Seck ba. Parce que ba ma juddoo sama ndey ak sama baay, musuma gis appel yi, musuma gis doomu aadama yi, musuma gis xéewalu maam Yàlla yi di daanu sa kaw yoo xamante ne nit ñi dalay leen li nga leen bëggal moo tax ñu koy def. En tout cas à tout moment lu waaye di bëgg ci àdduna te bëggoo jàmm ak wér, doonoo nit. Jàmm mooy lépp. Ndax man lii kaf laa ko jëlee ak retaan. Ñëpp kaf lañ ko jëlee, ndax lii kaf la ak retaan, ndax ku ci nekk li nga mën mën nga ko. Mais gis nga ambiance dara dàq ko. Ambiance dara dàq ko. Kan moo la wax ne tey sixième bi ñu ma jox, joxuñu ma ko tey loo xamante ne pour yokk ambiance Sénégal? Kan moo la wax sixième bi ñu ma jox tey, suñu borom dimbali na ma si dimbali boo xamante mënoon naa jël première bi sax, te li ma am sixième bi du ma ko am. Pourtant Pendo moo jël première, loolu àdduna xam nañ ko. Mais on dirait que sixième bi ñu ma jox sax, ni mu siwee kenn siwee wu ko ci. Macha Allah, Doomu aadama bu nekk ak li la jig. Yal na Yàlla def jàmm, def xéwal gu bari baawaan. Yàlla na ma jig nag. Maa ngi ñaan Yàlla, duma xaar ku ma ñaanal. Sénégal gaawu ñoo ñaanal nit fekk reetaan loo leen ba nuy jooy. Duñ la ñaanal. Maa ngi ñaanal sama bopp. Lii nga xamante ni doomu aadama yi topp nañu si site internet bi, Yàlla bu ma si yàqule ak mboolum julli képp ku ciy wax, Yàlla booy yàqule si net.
Amiin.
Ndax net moo lay defar, waaye it moo lay yàq. Yàlla na si borom dimbali ba duñ si juum ci barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf Tické Laobé, merci beaucoup, gërëm naa la, sant la bu wér a wér yow tamit ci sa temps bi nga ñu permettre ñu def entretien bi. On remercie aussi du côté de la réalisation mon ami Dou mu nekkoon ci ginnaaw. Merci beaucoup. On vous donne rendez-vous inchallah prochainement ci Feeling Dakar, la première chaîne people et politique bu Sénégal. Tické day ñëw nag, xaar leen ko, dégg nga?
Damay ñëw, waaw. Waaye xam nga Jaañ naa yow mënut a ñàkk ma di la gërëm.
Day ñëw Feeling Dakar.
Ndax tubaarikàlla macha Allah, danoo bokkoon fële ca 221.
Sama xarit nga. Dëgg la.
Nga jaatal ma tubaarikàlla ba mel ni mbaaw. Su ma ñëwee maalo bi sañca nga, maalo bi def nga naan kaa ñu bokk plateau et puis di ma booleeg doomu aadama yi.
Ndeysaan.
Mu gën a naaj macha Allah. Bu ma juumee nga ne ma nii la, bu ma defee nii nga ne ma nii la. Macha Allah, Yàlla sa jàmm yàgg.
Sama xarit nga.
En route.
En route.
Vers plateau avec
Feeling Dakar. Jeex na Bamba.
Laa ilaaha illallah.
Tické laa indi mu ñëw Feeling Dakar ñu rajo Feeling Dakar.
Bamba ngi noonu. Tubaarikàlla macha Allah, gën riche. Nee naa la xale yi fi new di tax da taxawaal yëpp ramassé nga leen, teg leen ci plateau normalement.
Mais xam nga lu ma jaaxal?
Dama dem këram, jabaram jox ma xaalis bu bari.
Madame Diop noonu la.
Madame Diop loolu musuma koo gis sama àdduna.
Ak a baax. Lekk la gën a mën a joxe.
Te Bamba mu ngi def benn tournage bu bees, woo na ma ci.
Yow da nga ñëw Feeling Dakar.
Woo na ma, woo na ma.
Yow dama laa soxla si plateau.
Maa ngi ci série bi de.
Man ci Man ci site bi laa soxla.
Maa ngi ci biir. Nee na ma kar na ma maalo bi.
Waaw.
Ma ne ko après ñu déggante.
Non, lii hors antenne la parce que yeneen site yi ñu ngi seetaan te ñu woo la ci suuf. Merci à toutes et à tous. Ciao et prochainement sur Feeling Dakar.
merci beaucoup.
Merci.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.